Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñuy ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali seen taxawaay ci liggéeyu daara ji. Di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu ngëneelu àddina ak alaxira bi barakatil quraanil karim. Di leen fàttali numéro téléphone bi: 77 634 06 68. Suñu waxtaan tey mën naa bañ a gudd lool, ndax kàddu yi la jëm ci jëmm joo xam ni ji jàpp naa ne mérité wul sax ñuy wax ci moom. Ngeen baal ma baat bi, loolu laa gëm. C'est un vil personnage, c'est un vil personnage. Nit la koo xam ni kii ay jëfam ak waxam ak i manièram du inspirer respect. Jëmmam dong buy wax ak a jëf, tu as envie de dégueuler, sa xel day teey. Mu yëkkati ay kàddu nag wax ko yoo xam ne yii ba tey mi ngi wone rek fi réew mi toll ci ñàkk doxal yoon ak ñàkk respecté institution yi. Ñu koy wax Adama Fall ndokk ba mu santee Fall. Damay tooñante rek nag ak samay bokki paaleen. Mu yëkkati ay kàddu ci génnuk Ousmane Sonko, vidéo yi nga xam ni moom la ñu doon diffuser fan yi weesu, wax ni ci enregistrement yi ñu wax ne da ko enregistré woon, nee na moom safaan bi la wax. Nee na il dit le contraire, maanaam gëmul ne daf ko enregistré. Nee na kenn enregistré wu ko. Loolu teey na xelam. Nee na yow sam xel du teey, Adama. Lu sa xel doon teey ci leneen la doon teey lu jiitu. Mu jël baaraamam joxar bi ko agent pénitentiaire lay wax, man garde pénitentiaire laa wax. Yaakaar naa ne dana xool vocabulaire am. Nee na ñoom ñoo def benn vidéo ak complicité am. Seen complicité moo may Sonko fa mu nekk mu def vidéo. Suñu mbokk Idrissa Sow, yal na Yàlla kàttanal ko, wéral ko, jàmmal ko, aar ko, làq ko fu yàq yeggul. Jiiñ nañ ko fi ay tuuma ba fii ñu toog, il est dans les liens de la détention. Yoon teg na ko loxo ci tuumay dossier médicalu Ousmane Sonko yaa ko diffusé. Kon wax yi nga xam ni moom la ñu yëkkati tegaat ko ci agent garde pénitentiaire yi doon weneen ñaawteef. Yéen administration bu Sénégal ni muy yaraaxe, bés bu nekk ngeen gis fi ñu publier fi loo xam ne lii confidentiel la waroon nekk. Kon yéen ku ngeen tuumaal rek, seen bopp ngeen tuumaal. Démb dégg naa ñu ni waa Conseil constitutionnel ñoom porté nañu plainte. Kon administration bi nga xam ni ñoom la ñu dénk kaso yi, ñoom waroon nañoo taxaw ñoom itam ci kàddu gii nga xam ni moom la Adama Fall teg ci seenub der. Ministre de la Justice, procureur, ñooñu ñépp tey jii waroon naa fekk ñu woo Adama Fall Ba xam kàddu gii mu jël teg ko ci ay nit, tuumaal leen, fu mu ko teg. Waaye du am ci réew mi. Adama Fall njaaxum gu mu def, dara du ko ci fekk, ndax dafa am ndey ak nijaay. Yëg ngeen fii lim fi defoon ci parrainage yu Mame Boye Diao yi. Taxaw publiquement daldi ne s'il prétend détenir des parrainages, c'est de la rêverie. Sa clé est là. Brandir ko, yëkkati ko. Mu ne Mame Boye Diao de bu ne am nay parrainage, day gént. Dal di yëkkati clé, dal ne sa clé est là. Ça la wax. Kon mooy clém, caabi gi nga xam ne ci lay def ay document am. Kon loolu du lapsus. Xam na ne clé boobu, su moomee jëmmi clé bi, jënd kook xaalisam, données yee ca nekk moomu ko. C'est un délinquant de grand chemin. Suñu nekkoon ci jamonoy Far West, fital nañ ko bu yàgg, wala ñu pendre ko haut et court. Bu doon ci 15e, 16e siècle, au bûcher. Yeew nañ la, jël matt wëral la, lakk la, yow ak ñu mel ne yéen. Noonu ngeen mérité. Vous ne méritez pas de vivre parce que vous êtes en train d'empoisonner cette société, de pourrir cette société avec des valeurs yoo xam ni, des anti-valeurs yoo xam ni indignes, indignes de l'époque médiévale. Du ngeen ay niti dara, du ngeen niti dara. Vous êtes nuisible à la société. Baaxu leen kër, baaxu leen àll. Adama Fall lii la def bërki démb, te dara du ko ci fekk. Comme la nga xamee ne noonu la jële woon clé Mame Boye Diao, dem yoonam ba fii ñu toll. Mame Boye bu porté plainte ak yooyu yëpp, théâtre lay doon. Xaw ma sax est-ce que du ñoom ñépp ñooy def yi théâtre. Ala kulli xaal, Adama Fall du nit ku baax. Mu taxaw nag di tuumaale naan dañ ko, yooyu yëpp ay mercenaires lañu. Loolu muy wax dañ ko waxloo, niñ ko defloo woon jëf jëmu jëfoon Mame Boye Diao. Kon bokk yi, ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.